Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Malick, am na ay pick-up yi ñëw de. Maanaam ñoom la. Malick, am na pick-up yaa ngi noonu ñu indi leen, minicar yaa ngi ñu indi leen. Malick, gendarmerie indi na leen, ñu ngi doon takk ay masque. Malick, oto yaa ngi noonu, ñoom leen indi nii, ñoom leen indi nii, ñu ngi noonu. Malick, dañ leen dugal ci biir ba pare escorté leen. Malick, ot waaw, GIGN moo leen escorté. Ki nga leen noonu, ay minicar la leen dugal, ay minicar. Mais minicar yi nag du minicar, ay minicar leen dugal. Malick, xoolal lii, ñoom leen jiital noonu. Malick, ñoom leen jiital noonu, gis nga noonu, ñu ngi noonu. Ñaari minicar yu weex leen dugal, indi leen noonu, ñu ngi noonu. Minicar yooyu maas ci la ñoom ci leen bokk, ñu ngi noonu. Ba pare jiit escorté leen, jiital leen. Am na ñoo xam ñu ngi takk ay masque ci biir, ñu ngi takk ay masque ci biir, gis nga leen noonu. Minicar yooyu ci leen leen dugal, ñu ngi noonu di leen indi. Mais mbir mu doy waar moo xam ne tey jii daal yéeme na, te foo ko takk ci yéeme gi weesu na fa. Ah, muy lu doy waar loo xam daal gis ngeen ko, minicar yaa ngi noonu, jiital leen.
Voilà, mbokku internet yi, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, muy ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak gàngooram gi nga xam ne rek ñoom daal nañ leen di teg loxo foofee ca Kër Massar niki tey jii, foofee ca tribunal bu Guédiawaye, ginnaaw nag procès d'appel bi nga xam ne rek jamono ji, wala sax procès bi nga xam ne rek moo war a dox niki tey ji nag, ñu xool ba xam ñoom ñii daal seen dossier des koy jébbal instruction wala itam des koy yóbbu flagrant délit. Moom nag ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak gàngooram, ku ci mel ni Djiby Dramé, ñëpp ràññee nañ ko lool ak yeneen nit yi nga xam ne rek teg nañ leen loxo niki tey jii. Ñu gis nag ab cortège bu xam ne bu mucc ayib la bi nga xam ne rek jamono ji daal nañ leen cay def, ñoom ñi nga xam ne rek ñoom la ñuy woowee les LGBT, maanaam daal ay góor yu jigéen jigéen lu. Niki démb nag boobu léegi nag coow li daal di bëri ci réew mi di Sénégal ci animateur bu TFM bi, ginnaaw retour bi nga xam ne sax waroon na ko daal di amal ci quartier général bi nga xam ne ñu bëri ci Sénégal yi ñu ngi koy daal di xaar muy am ci mois de Ramadan. Moom nag, moom Pape Cheikh Diallo moo ko daan animé, waaye nag jamono ji daal ma nga foofee ca tribunal bu Guédiawaye. Ñu àndandoo rek di xaarandi lan mooy tukkee ci seen procès ñeel nag li nga xam ne jamono ji ñu ngi leen ci tudd di mbirum góor jigéen, di ab réseau bu yaatu bi nga xam ne ñoom ña ngi ca biir daal di ca recruter ay nit, ñu leen di topp nag ci li nga xam ne moo di association de malfaiteurs, détournement de mineurs ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne rek ma ngi cee daal di am. Moom Pape Cheikh Diallo, ci fàttali sax bi nga xamee ni ñi ngi wax ne mi ngi ci kanamu enquêteurs yi, la mu xamle moo di mbir mi moo ko daal di tey, waaye neexu ko benn yoon, saytaane daf ko ëpp doole ci mbir mi. Moom Pape Cheikh Diallo, jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu nag, ma nga ca tribunal bu Guédiawaye, moom ak gàngooram, maanaam ñi mu siqal mbir moomee, ña nga xam ne rek jàpp nañ daal seen loxo taqi na ca affaire ba daal ca, wala sax ña nga woon ca biir groupe boobee. Ñoom ñëpp nag jamono ji ñu nga leen téye foofe ca tribunal ba rek. Du ñàkk des na ci dikkaat ci yeneen i anam. Way leen di abonné, dinu topp rek ngir ñu mën a am suñuy xabaar. Jaa ngeen jëf.